Fekk fi ki nga xamante ne champion bu mag la, yaakaar naa kenn dootu ko présenté, muy ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès. Dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo rek, ñu daal di xuus ci waxtaan bi. Sa, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane lu bare bare.
Waaw Paul, ñu ngi musa ci seytaane bu baax, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur si di jiite ci kàddu bi ñu génn àdduna, Yàlla nañ Yàlla yërëm te xaaral na àjjana, ñu tëdd hôpital aussi Yàlla yëkkati leen, ñu caa féete ginnaaw Yàlla ñu caa féete kanam. Di baalu àq aussi tamit ci weeru sell bi ñu jóge, di baal ñëpp àq aussi tamit, ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, gudd fan, wér gi yaram, xéewal gu bëri. Kenn ku ci nekk Yàlla su borom yaa xam li nga ma becc lu baax. Yàlla su moom defal ñu ko, Yàlla dàqal ñu, musal ñu it ñu xol bi nga xamante ni lu ñuul la ci nekk. Waaw, di profité ji jégluwaat baax a baax a baax, di ngeen nuyu aussi tamit.
Ok, laataa ñuy ñëw ci sa combat ak ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug, yaakaar naa tëggal nañ leen combat, mais date bi bu fekkee ne am na di nga ci ñëw tuuti. Mais nag dañuy ñëw ci combat bi nga xamante ne moom ngeen jugee la set bi, ki nga xamante ne moom moo di sa mag, ñu gis nga accompagner ko woon fële nga xamante ne moom moo di ca arène nationale la set bi, Yàlla may ko ci ndam. Combat boobu naka ngeen ko waajee?
Waaw, waajal nañ ko ak ni ñu ko war a waajee, parce que ku ne xam na ni combat moom bu dee ci côté mbër bi la, wàccaay mooy métti, waaye bu méttee rek yaakaar naa bu demee ci arène bi dina woyof. Wax dëgg Yàlla liggéey na, làkkatu na, ànd na ak ay mbokkam, ànd na ak staffam, ànd na ak aussi tamit képp koo xamante ni yaakaar na rek bu àndee moom dina ci am ndam. Moo xam ci coach bi Lamine Golo ak waa école am bi yëpp, moo xam ci ay nitam yoo xamante ne sportif lañu, ak ñi nga xamante ni mooy xaarim boxeur, xam nga ñoom ñëpp dañoo organiser wu, xam nga def benn say taxañ ndegam say neex ta damm. Loolu daal jàpp naa ni loolu laa gis aussi tamit moom lañ ko liggéeyee. Mais encore daal liggéey bi métti woon na trop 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 trop, waaye alhamdulilah rabbil alamin ba ñu mayee ndam. Aussi tamit jàpp naa ni lu mu liggéey aussi loolu la ko Yàlla fay.
Ñu gis ne yéen ñaar bokkoo leen écurie, moom mu ngi ci écurie ki nga xamante ne moom moo di Père Balla mi nga xam ne moom la tuddee boppam, yow nga nekk ci écurie ki nga xamante ne moom moo nekkoon sa wayjur bu góor di écurie Double Less. Ñu gis ne keroog ca làmb ja fële nga xamante ne moom moo di arène nationale am na benn boucan bu fa amoon. Est-ce que mën nga ñu ci dikkaatal tuuti, ndax en général ki nga bokkul ak écurie dañuy am foo xamante ne dañ leen di yemale, doo accéder foofu noonu. Boucan boobu noonu mën nga ñu ci ñëwalaatal?
Waaw, man coow loolu bokkuma ci, parce que ku ne xam ne làmb côté cumbukaay dañ leen wax ni cumbukaay ak biir géew dara du warut a dox seen diggante. Kon dama ne yaakaar naa ne affaire sécurité bi dafay am loo xamante ni bu ci joué, bu ci doxee rek wala buñ ko organiser te déggoo ñu ci mbër bi tamit dafay xaw a andi problème. C'est normal nag mu am ci diggante ñaari adversaires yi leen séparé, mais jàpp naa ni biir côté biir géew, côté cumbukaay bi nga xamante ni moom la mbër bi toog foofu, pour man jarul sax policiers yi di fa taxaw. Waaw, ñoom nag ñoo xam seen liggéey, wax dëgg Yàlla organiser. Mais man moom loolu moom Père Birane lañ koy wax, parce que làmb ba muy baax ba làmb doon làmb léegi, cumbukaay homme de tenue sax munu fa waroon na faa ñàkk, xam nga. Te teyit ñoom seen liggéey la ñuy def, mais mbër bi tamit bu fekkente ni dañ koy def loo xamante ni arrangé wu ko, moom it du ko nangu. Dañuy waxante dëgg, parce que kenn ku ci nekk dafa am la fa andi, te la fa andi kenn ku ci ne da nga koy def.
Mu mel ne Balla biñ ko clôturé dane moom duñ ko dugal foofu, mu mel ne kaaf lay doon bi ñu tëjee barrière yi fi nga xamante ne ci la cumbukaayam nekk, parce que nee na loolu kenn mësu koo gis.
Dama ne c'est pas normal. Wala loolu du yoon, dañuy waxante dëgg. Gris Bordeaux mi ngi fële, Balla Gaye mi ngi fi, lan ngay tëjee nit ki? Ñu baax nag ñoo fa nekk, parce que ñu bëri dañ leen waxtaan, xam nga am na lu bëri loo xamante ni ñoom sax ñoom ñoo ma ci woo di waxtaan ak man, mais tëj bi moom loolu moom dafa war a jeex ci làmb. Loolu moom lu mën a ñàkk ci làmb la. Am na nag loo xamante ni day dem ba benn instant, day dem ba yëfi tubaab ko moom. Làmb ja biir géew bi géew ñëpp la, waaye nag cumbukaay jàmbur mbër bi la intéressé, mbër bi la engagé, engagé wul benn sécurité. Loolu nag ci Père Birahim laa la wax, Birahim Sène, loolu moom moo koy gérer, moom moo ciy waxtaan ak sécurité yi. Sécurité yi defuñu dara de, seen liggéey rek la ñuy def, parce que ñoom jàpp nañ lépp lu gën a wóor rek dañ koy def, dañ koy def aussi. Te loolu dama ko nangu ak ñoom.
Ok, ñu gis combat bi amoon la set, pression bi nga xamante ne moom moo nekkoon ci yow, amaana sa mag moom moo bëre, mais ñu bari dañ ne Sa Thiès dafa taxaw ñaari taxawaay, dafa taxaw en tant que petit frère, en même temps taxaw taxawaayu ki nga xamante ne moo nekkoon seen wayjur bu góor, parce que en général Balla bu doon dem ci ay combat dernière ñi muy wax ak ki nga xamante ne moo nekkoon ndem si Yàlla Double Less lay doon. Mais pression bi nga xamante ne moom moo nekkoon ci Sa Thiès gis nañ ko, bañ na ko ba solut ay dàll sax, kawas la duggee biir stade, toog concentré wu, mel na ne sax moom bëre bi keroog Yow yaa ko bëre, pression boobu noonu naka nga ko dundee?
Loolu xam naa ne topp nga ma trop samay kawas ak samay te Yàlla baax na. De toute façon làmb ji dafa métti woon si moom laay wax rek. Au début da ngay dégg lu nekk, da ngay ama lu ne dinañ la ko waxal, mais dëgg Yàlla man moom dama leen ànd ak moom rek pour Yàlla may ko ndam ñu mën a retourner. Waaw, sama daal nag fii laa ndoroon na sore daal, mais def ko moment boobu dafa xat. Heureusement yoroon naa kawas ba ma demee.
Est-ce que bokkul ci seeni cumbukaay tamit?
Non, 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 non.
Salif baal na boto bi.
Yàlla moo ma seede tànk neen laa ndoroon def foofu kay, mais ak naaj bi sax nu mu tàngee woon moment yi doog a ñëw arrangé wu ma. Mais xam nga làmb dafay toll benn moment bëgg a lijjanti lii, bëgg a lijjanti lii, du la permettre sax nga dem di lijjanti ay dàll ak yooyu. Parce que victoire bi ma gënal ay waxi daal. Loolu doo nga taxoon solo ma daal. Beneen bu ci des nag mooy ñaa ñu bokk ndey ak baay. Même boo leen bokkul écurie, waaw, dafa am loo xam ne da leen di lié, parce que tamit encadrement ci samay staff Omar ci la bokk, staffam ci encadrement mbag ci laa bokk, donte ko bokkuñu écurie. Dëgg la nag, yoon am na lu mu maye, am na lu mu mayewul, waaye nag làmb moom dafa am loo xamante ni fii lañ ko fekk, te moom laay waxaat Père Ibrahima, làmb dafa neexoon, xam nga làmb neexoon na neex boo xamante ni gox ak gox, làmb nekkatul ay benn individuel de, déedéet, donte ko sa dëgg la benn individuel mooy bëri, mais saa yu jugee gox bi ñëppay jug. Kon yaakaar naa ne war ñoo mën a interdire benn nit mun na bul ànd ak kii te bokkul ci moom wala bokkul ci staffam wala bokkuñu gox bu ñu nekk. Loolu mooy neexal làmb. Boo xoolee keroog combat Franc Sokh, ñoom Eumeu Sène ba ñëwee ak ñoom Ama Baldé, ñoom Boy Niang bañ jaaree stade bi ñëpp a jug. Nga jóge fa ñëwaat nga gis Modou Lo ba mu ñëwee, xam nga stade bi ñëpp, stade bi dafa jug, ñu ànd tous neexal làmb. Nañ jël li nga xamante ni dafa tubaab bi, ñu jël ko teg ko fële. Loolu amul yoonu làmb newu ci. Tubaab organisé wu ko, du cosaanu tubaab, du cosaanu lenn, cosaanu nit ku ñuul la, suñu cosaan la. Dafa am nu mu cosaanoo nag, li mu cosaanoo buñ ci yàq dara. Beneen bi ci des nag, lu ci ëpp ñun ñooy defar, ñooy yàq. Loolu nangu naa ko, lu ci ëpp ñun ñooy defar, ñooy yàq. Mais li ma gënal mooy nañ jël làmb delloo ko ci cosaan gi, delloo ko ci aada bi, delloo ko li nga xamante ni mooy làmbam. Man loolu daal laa ciy permettre li ci wax ni. Bu fekkee dara da cee wax lu ma wax lu ma war a wax nag, ñu jéggal ma ci, mais sama xalaat laay waxee.
Ok, séance d'entraînement yi gis nañ nga accompagner woon ki nga xamante ne moom moo di sa mag, tegal ko lu xotteeku benn instant sax da doon sonn. Kon donc yow mi nga xamante ne yaa ko doon accompagner ci entraînement yi, moo xam contact yi, moo xam salle ak fële nga xamante ne moo xam ci dune yi, nga jékki-jékki saay dégg ñu naan bi moom moo nekkoon dernière nu mu tudd chance ki nga xamante ne moom moo di Balla, bien vrai que ne mu ngi ci cercle des VIP jógagu ci loolu noonu, naka ngeen ko dundee?
Waaw, ñu koy wax moom damay seetaan wala ma déglu leen air, damay jàpp rek, parce que boo toogee di supporter sa mbër mu nekk ci tolof tolof, jëloo Yàlla teg ci kanam, xam ni ba muy am muy neex ñi mu daan daan gënu leen ndey, gënu leen bàyyi. Tey mu ñàkk benn combat, teglewul defetam, benn defet la tegle, suma benn defet la jël, ñëw ñu ne dernière chance. Ak su côté Gris Bordeaux, xam nga entraîné ànd ak ay mbokkam, daj lu nekk moom moo ko xam. Nga toog seetaan moom neex la nga naan ay dernière chance ak yooyu. Loolu dañ koy wax ñoo xamante ni ñoom la engagé, mais dama ni ñaan nit lépp looy wax na nga suur sa ëllëg. Waaw, man loolu la ñu conseil, ndax nit moom booy ànd ak moom ba naa ko tare sa dernière chance moom kooku sa ànd ak moom des na. Waaw, nit da nga koy gunge ba mu àgg. Nit da nga koy gunge ba mu àgg. Loolu la nit di, maanaam ngor loolu lay jëriñ. Tolof tolof du mus a ñàkk. Waaw, bu ñu ko xetee sax bu robinet tëjee nga dem di naani petite kay moom bu ibbee nag dëgg Yàlla waroo dem ci ndox réew mi bi, da nga war a toog fi nga toog. Waaw, di encourager aussi Gris Bordeaux, di wax ne combat bu neex la bëri, kenn du ko xas, kenn du ko ŋaññi. Moo Balla Gaye dañoo joxe, dañoo firnde, dañoo wane ne askan bi combat bii mooy combat. Te wax dëgg Yàlla man combat bii du kàddale ma bokk ak moom wala du tax Balla Gaye moo tax, mais seen combat bi moo dàq ci arène nationale. Waaw, sama gis-gis nag. Waaw.
Ok, Sa Thiès ku ko xam xam ko ci communication bu baax. Ñu gis ne keroog dekk nañ la micro nga daal di dérailler, daal di joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ne moom moo di Père de Gaulle, daal di koy wax ne ko doo ki war a daan Balla Gaye moom doomam bi ko war a daan juddoogut. Fan nga teg loolu, Salif?
Non, waxuma doomam bi ko daan juddoogul de, xam nga.
Doomam bi ko war a daan juddoogul.
Waxuma de, dama ko ne moom Balla Gaye moom mën doomam bi judd ak bu juddoogul, loolu laa wax. Su wax ji déranger nag maa ngi ci jéggalu. Waaw, waxee ma ko ngi dara, mais dama ko wax ci cadre làmb. Mais dama ne rek bu fekkente ne làmb day àtte, Ci diggante ñaari adversaire yooyu, jëlal kenn ku ci nekk sa bëreeg sa palmarès ak fi la làmb yóbbu ak fa làmb fu mu la yemle. Man dama ne ñaari yoon nañ ko mënuñu leen a complété, kenn mënu leen a méngale. Loolu laa wax. Li ma gëm, Balla Gaye ëpp doole. Li ma gëm, Balla Gaye dàq bëri. Li ma gëm, ñu mën a xeex ñëpp, kenn du ma ci Balla Gaye.
Ok, seen prochaine nu mu tudd adversaire di ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang, war ngeen ko am janvier. Naka ngeen koy waajalee? Parce que Omar, ku ne xam na ne ay combat yi passé yëpp INSES la doon dem, mais contre Gris Bordeaux génnul fi nga xamante ne moom moo di Sénégal, fii la resté defee ko fi. Est-ce que contre Boy Niang di ngeen dem INSES wala fii ngeen koy defee waat liggéey bi continuer?
Encore daal, bu fekkee dañuy dem, bu fekkee demuñu aussi, yaakaar naa ne daal li ñu gëm ak li ñu bëgg mooy lundi incha Allah rabbi dina commencer entraînement am. Waaw, ci dynamique bii mu nekk nii aussi tamit da koy continuer. Waaw, loolu daal xam naa incha Allah dinañ ko def bu neexee Yàlla suñu borom.
Waaw Saliou, ñun foofu lañ lay nuyoo di la fay. Ñu gis ni bi nga bëree Boy Niang ba tey combat bi yàgg loolu. Ba tey bi nga waxee wax jooju, ñu dégg si waxi nit ñi naan Saliou dafa bëree Boy Niang, Boy Niang daan ko, moo tax mu génn wax loolu si ñeñ nga xamante ne ñoo jege Boy Niang. Loolu lan sànni si seen i wax, loolu lan nga siy tontu?
Waaw, ñoom moom ñooy ma ñoom loolu leen dal. Man déggoo dama ne bu dul woon làmb Balla Gaye ak Boy Niang du ma ci wax, parce que tamit dañ maa posé question ci làmb jooju. Sama mag lay bëreel, su ma ci waxul kan moo ci wax? Ñoom ñoo ñoon di tontu ñëpp, maa leen gën a jekk ci wax ci combat bi. Waaw, kon nee naa leen daal lu ci mënta am maa tey.
Nee nañ mel na ni jël bi moo la metti, ndax Boy Niang dala daan si façon boo xamante ni gën na koo daan si mbër.
Waaye waaw, ba tey ne leen man ba ma daanee wëlbati naaw daan falaa yem. Man ba ma daanee amaan naa combat daan.
Mais mu ni dafa seet géejawaay yi nga xamante ni foofu la sax daanaka comme li Reug Reug wax, daan fi ay mbëru géejawaay, jugeeti ci yow di bëreeg sama te géejawaay ba tey lay bëriwaat.
Xam nga la moo ëpp solo ci àdduna? Fexe ëpp nit ñi ndam. Loolu la nit di ndamoo. Mais maa daan nii, maa daan nii, maa daan nii, man samay nawle kenn ëpp ma ci victoire te maa ci gën a néew defet. Waaw, loolu laa leen di tontu.
Mais ça daan bi nga xamante ni Boy Niang daan na la ko, man na ko permettre mu laaj sama, est-ce que à un moment donné doo toog nga wéet nga sentir coupable le fait que moom mu am ndam ci yow bay dem di oser di laaj sama?
Mais man kon gëwuma Yàlla, kon gëwuma Yàlla. Man su ma nangul woon dara du ma dem, du ma demaat di wutaat dem ndam. Man ba may daan samay nawle gënuma leen day, gënuma leen bàyyi, gënuma leen day, gënuma leen bàyyi. C'est-à-dire que wax ji nag mën naa neex, xam nga, wala ñu bëgg affaire sax wala ñuy waxee noonu. Mais man boo ñaa ba may daan daf ma war a daan. Ba ma daanee damaa seeti leneen, moom mu dem seeti leneen. Man dem naa am ndam, moom moo dem essayé waat affaire yi tag ci moom ñaari côté. Waaw, yéen moom ngeen di posé question moom ndax bu mu duggee ci bi ci VIP yi ba léegi lan moo tax amu fa ndam? Yéen loolu ngeen di war a lijjanti.
Mais pourquoi waa Pikine yombal combat? Parce que gis nañ ko Balla Gaye pare ak Gris Bordeaux, tax dañoo stocké côté Boy Niang la lu la daan moom moo tax wala
Ah, loolu du yombal de, loolu du yombal. Encore daal yàggul dara fii, gis nga fi mbër bu bëri ba mu paree waa Pikine ñoo ko doon saaga.
À chaque fois dañu naan bu ñu jàppee Balla Gaye 5 minutes
Waaw, dama ne ñoom Boy Niang ba mu combat bii passé ba mu bëree ba pare mook Tapha Tine, ñoom ñooñu di wax ñoo ko doon saaga.
Gars yi nee nañ bii mooy sànni tàcc Boy Niang, ndax daan na mbëru géejawaay si ëpp. Bii mooy sànni tàcc ko mooy kim siy bëreel mooy géejawaay.
Da nga naan bu daanoo waatee dañ naan ndax war nañ ko bàyyi ci VIP yi. Wax day leer. Non, non, dama ne wax day leer, day wax wax ju dëgg. Da nga naan ndax bu daanoo waatee ci combat bii ndax war na bëre waat ak VIP yi. Loolu may wax ji.
Da si dugg si VIP bi am si ñaari jafe-jafe.
Waaw, loolu may wax ji.
Sortie bii mooy dernière sortie.
Waaw, moo tax ma ne la da nga naan bu fekkente ni da jëlee na ci nakar, moom lan lañ ko war a waxal? Man loolu laay wax, loo koy du wax. Boy Niang bi may dernier chance am de, xale bu ndaw la, xale bu ndaw la.
Surtout loolu.
Pourquoi carrière am jeexagul? Waaw, mais kon pourquoi dernier chance am? Moom laa ne dama ne ñi naan dernier chance ñëpp dañoo xamul àdduna. Ñoom jàpp nañ fi ñu toog fa la ñuy toog, dagg seen i billet toog seetaan. Buñ dumaa seen ba ñu taxaw saa ko xas ko ràpp, ñu dem dëkk ko fu mu dëkkul.
Foofu la ñuy duggee si Balla Gaye.
Mooy final.
Gaye dernière chance am bii la woon. Ñu xooloon Balla Gaye bu Bombardier bi mujjee dafa bëri combat ba xaw na metti si Balla mii ba Balla dikk indi beneen méthode boo xamante ni bokkut ak boobu, mu dikk xeex bëre am si dara. Loolu lan ngay boole si bële passé ak bii, lan nga si wax?
Man damay bëgg di tontu ci question bu nite.
Question boo xamante ni question bu am importance la, mais sa dernier sens am lu may intéressé. Xam nga kan moo ne ci dernier sens? Ki tëdd ci lal hôpital bi di sukuraat, ndax bu demee du dellu si waat. Gris Bordeaux nekk ci dynamique di bëri, Balla Gaye nekk ci dynamique di bëri. Yow bu daanoo nga ne yow dafa war a dernier sens am. Gris Bordeaux kañ la nga jaam ndam? Moonte mi ngi bëri ba léegi, te bu bëri kenn du ko xas. Balla Gaye ñaata victoire la fi tegle? Kañ la nekk ci ñaan jafe-jafe? Ay benn défaite, ñaari défaite, ñun dafa nekk ci tolof tolof. Nañu fexe ba seen ñoom ñooñu di wax ñu am mbër boo xamante ne toll na ni Gris Bordeaux wala Balla Gaye wala Boy Niang wala Ama Baldé. Foofu la àdd, fa la réew mi toll. Mais toog jël di dagg sa biir macc sa crème glace naan da ko war a fàq war a da ko def nii. Ñoom nañ dugg dem, nañ dugg ci géew bi.
Ñu nekk ñu ngi si VIP yi, Balla Gaye moo si am 22 victoire, def 17 17 17 17 carrière boo xamante ni ay at yoo xamante ni def na ko di ko bëre ba tey. Tey bu demee bu bëree xale boo xamante ni bu mu juddoo yàggul, nit ñi naan Balla Gaye da doon maye ay seconde. Combat bi nga xamante ni combat jànk la, Boy Niang dina ko jëli, dem dina ko jëli, dina ko foofu fekk, dina ko duma, dina ko daan. Si Balla âge bi mu def si làmb.
Balla Gaye day mag.
17 ans.
Non, dama ne Balla Gaye day mag.
Balla Gaye.
Calculer ñoom ñaar seen âge wala ñu andi seen carte d'identité yi ñu jugé leen. Fa la réew foofu rek laay wax ak yow. Wax ji nag mën naa bëri. Balla Gaye Yàlla moo ko teel a may succès bi mu am. Âge bi Boy Niang am nii ba ko Balla Gaye amee, am na roi des arènes, am na grand combat am yu mag a mag dem taxaw fële. Loolu mooy seen différence. Mais du ay mag ak xale. Dama jëli seen carte d'identité, dina nga fexe ba li may wax na nga ci bàyyi xel. Wala kenn ku ci ñoom bu ñu amee bu dee mën nañu dañu andi seen carte d'identité, ñu andi carte d'identité Balla Gaye.
Mais sax sa combat yaag Reug Reug, gis nañ ci Khadim Ndiaye def foofu, yow boo daanee Reug Reug mën nañ ko woowee xaj la quoi. Naka nga gisee Khadim Ndiaye mu mel ni yow dafa jàpp ne mënoo daan Reug Reug.
Waaw, moom laa waxooti ko, nee naa leen booy natt lañu.
Waaw, yow la ñuy dégg, waaw.
Waaw, buru bee tax man wax Khadim Ndiaye mënu ma ci wax. Yaa may dégg? Mag nag dafa am lu ko war, am nu mu war a waxee. Yaa may dégg? Moom bu juumee, ñun xale ñun lan la ñu war a def?
Da nga jàpp ne dafa juum quoi.
Non, waxuma ay waxi kaada sama diggante Reug Reug, c'est normal mu faral Reug Reug ndax doomam la, moom la dëkkal, moo ko yar. Yaa may dégg? Mais dama ne am na wax yoo xamante ni bu fekkente ni moom mi magum jëm moom moo koy répété di ko wax, ñun xale yi lan la ñu war a taxawee? Man dama jàpp ñun bu ñu juumee mii Reug Reug wala man, du Khadim Ndiaye moom moo ñu ñëw di ñuy digal. Mag da ngay am ni ngay taxawee, xam ni nga war a waxee. Mag day organiser wu. Boo njabootee da ngay xam fii laa war fi, man nag kilifa laa. Li ma war a def mooy sama doom yi dama leen war a dressé. Moom warul nangu Sa Thiès wax loo xamante ni sa lu daborde la.
Wax yooyu dara lay def?
Dérangé wu ma.
Boo ko déggee.
Déggalu ma, dérangé wu ma parce que sa man aw ma kilifa goo xamante ni dina wax ni muy waxee. Man wax ju correct laa xam, wax joo xamante ni tey li ñuy wax nii buñ fi jógee dina nit dina ci jëriñ dara baa mu jëlee ci leçon. Mais Khadim Ndiaye li muy wax noonu la, kan moo ci jëlee leçon? Ay safur laa sax, Yàlla du ma ci jaaraat loolu ndax rafetul, mais loolu.
Ok, sa combat ak Reug Reug, waajtaay bi yàgg na. Salif ñëw na def li nga xamante ne moom moo di année blanche, coronavirus bi ñëw, mu jël ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug. Amaana ñu bari dañoo jàppoon ne sax balaa Balla Gaye di bëre contre Gris Bordeaux ci ngay bëre ak ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug. Am ngeen date wala amagoo leen date?
Amaguñ date fixe nag, mais presque 6 mois la ñuy wax daal, yaakaar naa.
D'ici 6 mois.
Waaw.
Ok, naka nga koy préparé? Parce que ñu bari dañ ne Salif warul woon jël ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug, ndax waxoon naa la ko fi, nee nañ boo ko daanee aussi tamit amul fenn foo xamante ne mën na la fa yóbbu. Pourquoi taxawoo woon xaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo di cercle des VIP comme ni ko Ama Baldé defee?
Waaw, moom laa wax rek, Ama Baldé mi ngi nii, xam nga jël na avance boo xamante ni ba mu ko jëlee ba léegi man ba am na bëri naa fi ba fàtte ba jëlaat beneen avance. Xam nga kon yaakaar naa ni nit moom ku la Yàlla boole di nga ko jël. Parce que su ma jëloon Bombardier dañ ñaan ma waru woon jël Bombardier. Fii loo def ñu wax. Waaw, te ngaa gëm mu def rek, xam li nga xam te mu di gëm li nga gëm. Man loolu laa gëm. Man damaa gëm sama bopp, man li ma bëgg ci làmb ci kattanu Yàlla ma Yàlla may jàmm dinaa ko am.
Mais sa combat ak Bombardier lan moo ko tardeel? Parce que yow bëgg nga bëre ak moom, Bombardier aussi tamit nee na bëre bi mu bëgg a bëre dëgg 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 ak dóor yi mu bëgg a dóor, maanaam xët yi mu war a xët mbër ci yow mi la ko war a jaaree. Kon donc lan ngay wax ci loolu ak lan moo tardeel li nga xamante ne moom moo di sa combat ak ki nga xamante ne moom moo di Bombardier? En même temps gis nañ combat Omar bii nii, sëriñu Bombardier bi, noo leen def ba jëlee ko Mbour?
Loolu moom mënu ma cee sori ndax.
Ki wax.
Waaw, xaaral, moom laa man mënu ma cee sori ndax xam la moo tax bañ koy waxtaane man fekk ma fa.
Yaa may dégg? Loolu moo tax mënuma la ci wax lenn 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 lenn. Encore daal nit ku baax la, parce que ñëw na fii, franchement parler, xam nga nit ku woyof la, franchement parler, loolu laa ko xamee ci digg ci diir bu gàtt. Waaw, beneen bi ci des nag mooy sama combat Bombardier, dafa fekkoon boobu mu nekk ci jafe-jafe, moom tamit waroon xoolaat boppam. Xam nga benn instant tamit amaat yeneen contrat yoo xamante ni da ko doon xaar foofu. Yaakaar naa ne loolu tamit bokk na ci. Waaye nag xëy na dafa am benn wax ji mu wax ak beneen wax joo xamante ni moo am. Waaw, xëy na moom en gi ma enal, waaye man li ma ko jàppal, man moom laa ko jàppal ba léegi.
Loo ko jàppal?
Foofu laa yem, moom xam na, man xam naa.
Ok, mu mel ne ñu bari dañoo ne combat bi la Balla Gaye doon bëre, yërmande bi nga xamante ne moom la nit ñi amoon ci moom. Loolu yow mi nga xam ne da nga bokk ak moom, boo déggee nit ñi di ko wax, yow nga sës ci moom, lan ngay wax ci loolu, yërmande bi nga xamante ne gars yi dañ ko amoon ci ki nga xamante ne moom moo di sa mag ci combat bi nii?
C'est-à-dire que oto bu nekkee ci ginnaaw, oto bi ci kanam du ko klaxonné mukk. Oto bi ci ginnaaw moom mooy klaxonné bi ci kanam. Te bu fekkente ni da ngay ànd ak oto mu doublé la, bu doon sa sago di nga am loo ko doublé. Waaye nag fépp fooy demee da ngay ñaan Yàlla nga àgg fa ak jàmm. Ñun foofu lañ tolloon, ndax man jànguma, mënuma lire commentaire, mais damay xool suma diggante ak Yàlla rek, natt moom fan la toll ak tey jii lan la ko, lan moo koy xaar. C'est-à-dire que Sénégal moom, ci benn côté, ci ñenn ñi, ñoom lu neex rek la ñu xam. Moom ñoom lu neex rek la ñu xam. Lu neex loolu la ñu ànd ak yow de, bu jeexoon tey doo leen gis. Billahi wallahi wa taala, ataan nga yaa ngi koy mën, Yàlla di la ko jox, nga koy bokk ak nit ñi, mooy loolu. Mais nag bu jeexee, ah, ñu dem xooli ko am rek.
Ok, sama dernière question, am na vidéo boo xamante ne mu ngi circuler sur le net, ñu gis ne ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye 2, jour bi muy dem stade dañ ko gis mu yor benn arme blanche. Yow mi nga xamante ne yaa ngi woon sur le lieu, mën nga ci indi ay leeral? Moom moo génne woon arme bi wala aussi tam dafa amoon li xew fii ba tax moom mu jël li nga xamante ne moom moo di paaka bi?
Déedéet, dafa amoon benn boy bu yoroon paaka di ko xàcc, moom mu jóge ci kaw wàcc nangu ko ci moom. Mais demul ba moom muy doxee arme blanche, koo xam ne ci kaw nga jóge daw di ñëw ngir bañ ñi bu ngir dafa bañoon booy bi gaañ gaañ gaay yi. Loolu moo tax mu wàcc ci kaw, Yàlla xam ne ci kaw la nekkoon. Man ba muy wàcc sa yëguma ko, damaa jékki-jékki coow li mu ñëw nang ko ci moom, yéegaat ak paaka bi. Paaka bi fii la ko joxe waate. Saa nag il faut yéen tamit ngeen jàppale nit ñi aussi tamit. Mais yéen chaque man su ma xoolee seen image ba gis ci benn kii ñëpp ci courant, damay tiit. Bàyyi leen courant, ah waa rafetal leen lii waay, ah da ngeen a garaaw.
Loolu ngay tàggatoo, daa mel ne li ñu mayoon ci waxtu ba jeex, point de presse.
Waaw, point de presse bi jeex na kay. De toute façon mooy lépp loo xamante ni rek wax nañ ko fi lu débordé rek, ñu ngi jégalu. Lépp loo xamante ni wax nañ fi lu juste rek, ah, ñi nga xam ni ci Yàlla la. Beneen bi ci des nag mooy yéen dañoo sekk liggéey boo xamante ni ñun ak yéen donc nañu waxtaan rek, parce que ñooy ànd di dem, du dëgg. Mënuñoo dem sans yéen, mënoo leen dem sans ñun, mais dimbale leen ñu rek, lépp danañ ko rafetal. Ndax tamit bu ñaawee, ah, am ngeen ci part de, ndax yéenay génnee. Ñun mën nañoo ëppal wax baa ñu bàyyi wax, mais am na ñoo xam moom dañuy jël loo xamante ni yokk ko ci pour affaire yi gars yi mën a lire wala ñu mën a seetaan. Waaw, loolu tamit ngeen góorgóorlu ci rek, comme ça yéen ngeen dem ba yor seen télé bopp. Xam nga Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen tawfeex, ngeen ñaanal ñu ko ñun tamit, ndax dund bi métti na, mais Yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp rek, Yàlla defal ñu tawfeex. Du nuyu sama yaay bu baax a baax a baax. Waaw.
Képp wala ma bàyyi tur.
Caat bu tudd turam de, bu tudd turam, caat daal fa laa yem, caat bu
Ok, ami internet, dañ koy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi. Ñu ngi woon fi nga xamante ne moom moo di golf, dekkoon suñu micro ki nga xamante ne moom moo di Salif Sakho, ñu gën ko xam ci Sa Thiès tur bi.
Garaaw garaaw, mu bëriwulee kay mu Salif Salif ngay dégg.